Mbokk yi ni bàyyi xel Dakar Instant, Africa Press 24, ñu ngi ci daral bi nga xamante ni mooy daralu Jàmmalaay. Ki nu toogal nag, yaakaar naa kenn dootu ko présenté, Batika. Ku ne Jàmmalaay, ku ne Parcelle, sa xel dem ci Batika. Batika, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, am na sant suñu ñaari waajur, di rafetlu réew mi, di rafetlu askan bi daal, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may wér a gudd fan daal. Te di ko xam suñu président muy Mansour Ba defee daral bi tey, lépp tey ñëpp kontaan ci daal. Xam ne di leen ñaanal wér ak gudd fan daal, di leen ñaan ba seen télé bi dem, ba seen chaîne bi dem ba nekk télé, ñëpp di ci jëriñoo, jërëjëf Cheikhul Khadim.
Waaw. Mais Batika, Mansour lan la def ci dara? Ndax fu ma tourné Mansour, Mansour ba pare bâche tamit gis naa bari na fi loolu. Lan la Mansour def ci dara?
Waaw, Mansour dafa doon xale boo xamante ni parcelle lay ragal la bañ ñu xewle. Lu parcelle xewle tey, felu parcelle sax bu xewle tey, Mansour Ba ngay njëkk a gis mu ñëw. Xam ne xale bu mel noonu dañ ko war a ñaanal wér ak gudd fan, topp tànk ba waajuram. Xam nga Mansour lépp loo xam ne tey dégg na yëngu-yëngu tey, boo xoolee tey ba ñu ñëwee dara mun lépp tey danaa leen yónnee tey ay tonnes repas, ngeen jox ko 500 000, ngeen jënd ay tonnes jox ñëpp tey, ngeen xool ni ngeen koy defee seen biir. Xam nga ne kii nit ku baax la, bu ko neexoon day croiser les bras. Di ko ñaan lu wér ak gudd fan, di ko ñaan lu mu bëgg moo ko surtout, Yàlla na ko borom bi defal daal. Parce que ñëpp a kontaan, boo duggee koo ko ñëpp a kontaan. Xam ne li rafet la, di ko ñaan Yàlla nañ ko yeggale rek si jàmm daal, di ñaan ko lépp lu mu sumb ñu ngi ci, di ko ñaan Yàlla defal ko wér ak gudd fan si doole Cheikhul Khadim. Waaw.
Amin, macha Allah. Mais Batika, daral bi ren daa mel ni daa gën a yokk, ndax su ma gisee daral bi gënoon naa yem nii, mais dafa mel ne ren daral bi dafa gën a yokk.
Waaw, ren daral bi maanaam dafa tax dañ ñëwoon tey stade Amitié, ña fa doon jaay ñëpp dañ koo arrêté, léegi kenn jaayatu fa xar. Léegi fii lañ def point bi nga xam fii la ñëpp di jaay xar. Waaw, loolu tax daral bi dafa diis quoi. Waaw, léegi daral bu mag la ci bopp tey, boo gisee autorité yi fi ñëw kenn xamul mu toll. Tey waa di remercier waa police unité 15, ñoom ñëpp tey taxawaay fi taxawaay bu am solo. Ba si commissaire bi ñoom ñëpp daal di adjudant Ndiaye moom sama jarbaat, moom it ku baax a baax la. Lépp lu ma dem da ngay gis bañam nga Yàlla na xam ne police 15 dañu war, dama rafetlu seen mbir, ndax seen liggéey dafa rafet. Ñoom ñu fa nekk ñëpp Yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan daal ci daraje Cheikhul Khadim. Àddina nii la, man tey boo ñu la doon tëni da ngay wane grade bi yaay kan. Loolu moo tey police parcelle ñu ngi ci, Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex. Waaw, di remercier nag daral Mansour, daral bi moom gis nga ko ren dafa gën a rëy am de tey fu ne nit dina fa ñëw di jënd ci xar tey. Li fi ne ci ay tente kenn xamul nu mu toll. Stade sax fi yoo ko ëpp ay mbooloo. Fu mu ne dem na ba ci terrain jàmmalaay. Ñaata personne, ñaata bâche moo ci ne, di ñaan mu gën a yokk rek, gën a sax nag ñu ko ne moom sa jaay loo jaay rek moom ngay am. Waaw, lépp loo xam ne borom bi séddu na ko moom la lay jox. Waaw.
Mais njaay mi ren naka la demee?
Waaw, njaay mi tey boo gisee nu mu demee tey, xar yaa ngi fi, am na ay xaru naar, am na ay xaru malien yi ñëw na, Waalo Waalo yi ñëw na, ñuy yar suñu kër comme ñu ñuy teg suñu xar yi ñëw nañu quoi. Xaru yafal yi ñëw na tey, boo xoolee tey prix xar yëpp tey boo dee xool am na ci am, mais am na yenn prix yoo xamante ne boo ko dee xool soo ko fayee ci xaru yar duñ la faale. Waaw, nit du jël xaram di ko yar at ba at ñëw taxaw ngay ñëw xar moo xamante ne jar na 400 wala 350, nga ñëw di fay ay 200 000, boobu nit doo ko xool. Nit yaraat ko 3 at sax moo koy gënal. Waaw, mi ngi noonu.
Mais naka la demee njaayam ren mi ak at yi nga xam ne ñu weesu na?
Waaw, tey boo dee xee mënaguñ koo xam ndax ba tey client yi ñu ngi leen di déglu nag. Waaw, xam nga instant yi jënd bi du lay weer bu dee bi la ñuy xaar. Waaw, xam naa weer bi ay le presque boo dee xool ay le 29 am de 28 première ba le 3 nga xam ne ñu ñëw. Instant bi nag ñu bëri dañu bëgg a jënd mais du ñu am place bu ñu ko denc. Waaw, duñu dañ koy bàyyi fi, loolu moo tax. Mais moom njaay mi moom incha allahu rabbi ni ma ko gisee moom xam naa ni moom ren moom gars yi dinañ jënd moom, mi ngi noonu gars yi, ndax tabaski du caaxaan. Waaw, tabaski du caaxaan, waaw.
Mais yaakaar nga ne xar dina am?
Waaw, xar boo dee xool xar bu suur dina am. Waaw, ren moom xar bu suur moom dina am moom, xar bu suur moom dinañ la jënd moom. Bu suuru nag mënu ma la ci wax dara. Waaw, ren moom waaw dina temps yi mu xar moom Dakar moom vraiment xar dina am, ndax xar ya mu daan manqué yooyu noonu du doon benn quoi, ndax boo gisee wagon yi xar yi may gis noonu dama xam ne xar moom du bokkal, ndax waaw cher na nag mais dina am.
Dafa mel ni nguur gi beeg si mu ngi góorgóorlu ci côté boobu.
Waaw, nguur kay bu ñu la tegee da ngaa war a góorgóorlu. Àddina boo ko defee ñëpp lañ lay wax tey ñoom kay Jomaay Sonko tey bu ñu leen fi tegee tey ñun ñëpp taxaw koo tourné, waaw koo tourné ñëpp ci ànd ñu jàppale bu leen Yàlla dimbalee ba ñu teg leen fi kay ñoom tey dañ def tout tout pour dëkk bi xaw a changé. Ah, ndax changement la ñu doon laaj. Loolu kay la ñuy ñaan rek Yàlla ñu def leen seen changement, loolu lañ doon wax, changé dëkk, changé lañ leen nag ñoom ñu ngi fi dañu xool lépp daal lu jaaru ndax dara bi dara manqué tu. Waaw, bu dee oto ndox baa ngi ñëw ñu ngi ñuy jox courant bi doon Senelec ñëw na monté lampe yëpp daal, sécurité yëpp a ngi ñëw, xam nga loolu rafet la. Waaw, loolu lu rafet la. Man lu rafet yonent bi moo ko lu rafet kenn du ko saboté. Man jikko yonent bi rek laa yor. Lu rafet ma ànd ak moom rafet la, bu ñaawee ma ànd ak moom liir ñaaw na. Waaw, yonent bi rek laa àndal foofu. Waaw.
Loolu am na solo. Mais Batika, du ma toog ak yow ba jóg te du ma wax ci wàllu làmb, coowal làmb. Ama Baldé ñu koy tudd, ñu ne police mu ngi koy wër ci coow loo xamante ni benn jarbaatam la ñu jiñoon ko ci wàllum càccu moto. Police dem fa, coow am ci kër ga ba fi mu toll nii ñu koy wër mook Pathé Baldé, ñu ne réer mbër mu toll ni moom ak tur bi mu am, ndax loolu war na ko?
Waaw, man nag damay dégg rek ci média bi boo ne Ama Baldé def ni wala Ama, xam nga man nag loolu tey dëgg la, nit ñaa ngi wax, mais man tey loo xam dem ma gis ko wala dara, wala tey du nga xam ne du ci internet bi, ndax man maa ngi fii dara bi ñuy jaay. Tey lu mel ni ko Ama Baldé, man ni ma ko xamee, xam nga ne Ama nu mu mel du jël alalu jàmbur. Am na tey ni ma ko gisee muy mbër moo xam ne ñëpp yaakaar ko ci àddina, xale it mën na def loolu, ndax ñun ñi ñëpp tey ku ci àddina doon suñu kaset, ah da ngay mujj raam rek ni Yàlla jéggal ma. Kon lépp dañ koy nattee foofu di xale moom day dugg ci tooxu doone gone, c'est que mag ñi sax ñooy dugg asama gone. Kon na delluwaat lépp daal, bu ko defee xam ne lii ñu def rafetul, ari jël moto yi wala loolu rafetul daal.
Non, jarbaatam lan ne moo def Julo.
Waaw jar waaw juro dëgg la.
Biñ demee di ko jëli, ñu jàppanteeg adjudant bi ba gaañ ko ci loxo.
Waaw, loolu te fekkee ñoom gaañ nañu argent bi, loolu du rafetul quoi, ndax homme de tenue dañ koy jox yar ak wàccuwaayam. Ndax tey homme de tenue dafa doon loo xam ne ñi nga xam ne ñoo yor défense sécurité réew mi ñëpp dañ leen war a jox cër, jox leen respecté, muy douanier, muy homme de tenue, muy police, muy sapeur pompier, muy lépp daal, lépp lu nga xam ne yaa ngi ci corps bi dañ la war a jox respect, jox la cër gu mat sëkk daal. Bu ko defee ñu réew mi de mën a jëm kanam. Tey loolu du rafet ba ñu attaqué homme de tenue, waroo wax ak moom sax wala ngay jotee moom wala nga koy joxeñ, loolu loi da koo tere. Mën nga wax la wàcce say loxo su xam ne loolu comparte bu ñu leen jox la. Te ku ne mën nga dugal sa doom mu nekkaat ba dem ak chef wala leen naa foofu da nga koy xaare. Waaw, mi ngi Yàlla bindul kenn policier yoo xam ne dañ fay nekk 75 ans wala 80, amul loolu. Tey policier yoo xooloon tey ñi nga xam ne 92 lañ fa nekkoon, ñoom ñëpp xaaj bi yëpp retraité nañu. Waaw, mi xale yu nekkaat police, ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, ñoo xam ne sax man maa leen mag. Am de mi ngi noonu. Tey boo demee nga xam ne àddina noonu kese, nañu xam ne réew mi am na te dañ see baax, ñu jàppale leen daal, ñoom it ñu yërëm ni di atte loo xam ne rafet la, te xam naa lu rafet la ñuy atte daal. Bu ko defee ñëpp dañuy am tawféex. Waaw, ñëpp dañuy am tawféex.
Mais champion bu mel ni bu toll ni Ama, ndax lu war na def loolu?
Waaw, dëgg la, xam naa Ama tey bu fekkee dañu kii loolu waruñu def loolu, ndax xam naa si sama saw fekkee loolu am na moom warul def loolu, ndax Ama mbër moo xamante àdduna bi dañ koy déglu, di mbër moo xam def na lu ne ci làmb. Waaw, dugg seem tey Pikine gisuma ko ëpp supporter. Waaw, xëy na bu dee loolu nag xëy na cat day am nag wala nattu day am. Waaw, c'est comme léegi nga dégg ay homme de tenue yuy jote wala nga yëpp mi ngi noonu, wala yaay gën a fort ni day jote doom, day jote yaayam wala mu jote waajuram, te looloo gën a fort homme de tenue. Kon lépp bu amee daal nañ defaraat lépp daal, ñaan Yàlla wis ndox mu set daal, lépp am tawfeex daal, ñoom it ñu xam ne li ñu def juum na, ñu jéggal leen daal, loolu amul benn soo bu ko defee ñëpp aw ci siraatal mustaqim. Waaw.
Mais ndax da gënul woon rafet Ama dem wuy ji que muy daw ñu koy wër ba Jules Balde magam dem wuy ji seen place?
Waaw, dëgg la, tey bu tey Ama tey bu ko yoon wooyee dafa war a wuyu, yoon ku mu woo nga wuyu. Waaw, tey Jules bu demee xëy na man Ama bu amul lu ko téye wala dara war na dem wuyu ji. Waaw.
Mais Ama dañ koo gisul, dafa daw.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu nag kon bu dawee it loolu day doon loo xamante ni man tey comme mënuma ci wax loo xamante kii, mais Ama di mag boo xamante daal bu defee bu ñu defee war na wuyu, ndax yoon la Zarko waxoon bu ko yoon wooyee day dem wuyu ji. Xam nga mi ngi loolu mooy yoon quoi, ndax boo defoo dara bu ñu la wooyee da nga war a wuyu. Waaw, Ama ñëpp xam ne nit ku baax la, mais bu la yoon wooyee rek demal wuyu ji, xool lan la mi ngi noonu, jeex na tàkk. Waaw.
Badiga, yow ku la xam xam na ci làmb carrément. Yéen kenn ëpp leen fi seen génération, mais kenn mësu loon dégg seen problème ak ay homme de tenue ak ay nitu yoon. Tey lan moo tax boo yëpp léegi seen problème yëpp affaire ñoom ak homme de tenue yi la, lan moo waral loolu?
Waa dëgg la, xam nga tey am na loo xamante nit ci tey man ñun bañ daan bëri bopp man ku ma gis tey man ñun suñu man taalibe laa, ndax man dama yor muñu suuf, man taalibe, man support lu ne, man nit damay wax lu ne, mais damay toog lépp mën naa koy fajal sama bopp, mais dama xam dëkk bi dafa am yoon. Ndax man mi di wax ak yow sama papa gendarme la, commandant brigade troisième escadron, Jean Baptiste Tine, sama papa ko formé camp Leclerc. Waaw, mi ngi noonu. Kon bu ñu defee damay xam homme de tenue ak seen liggéey ak seen kaay, du ma ci wax kenn, mi ngi noonu. Mais xam nga booy am ñoom muñ la ñu mënu, muñ boo ko mënul ku ne di nga jotee ak moom. Man nag dama am muñ, am respect, du ma la tooñ tant que jëloo rab bu jàmm wala dara. Mais loolu boo ko defee ñëpp dañuy ndax xale day xëy na ba ñu nekk xale tàngoon nañ, mais booy dem nag da ngay changé. Waaw, da ngay changé daal, xam ne génération yi xaw na différence tuuti daal, ndax génération am na différence, ndax xale yi léegi boo si defaat dañu am fit. Waaw, dañu am fit, bokkuñu ak mbër yu njëkk yi. Waaw, mbër yu njëkk yi.
Est-ce que du yàq si làmb ji?
Waaw, làmb moom mënuñu ko yàq, ndax dañoo dund suñu seeni papa fi nekkoon di bëri, ay mag di fi nekkoon am na ku ne tey booy bambara bëri na ba wuyu ji boromam, tey lu rafet la fi def. Suñu papa Mbaye Guèye bëri na ba wuyu ji boromam lu rafet. Tey papa kan bu caaro bëri na ba bëri da wuyu ji boromam, te ñoom ñëpp seen nekkin bu rafet la nit ñi di waxtaane ba léegi. Tey bu ñu nekkoon du ñu defee leen kon du leen waxtaane. Waaw, kon bu ñu xoolee suñu papa yooyu jaaroon fi ay ba ñu jëmee ñoom Tyson, ñoom Bombardier ñëw tey di dem demin bu rafet. Comme loolu na ko xale yi roy boobu rek, bu ko defee ñoom ñu nekkaat bay dem, xale yi ñëwaat, lépp mu rafet. Waaw.
Zarko, CNG aj ko ci mu amoon combat boo xam bu jege la loolu, ndax loolu tamit du yàq làmb?
Waaw, dëgg la, loolu promoteur bi lay gën a gaañ.
Ndax munoo ñëw tey bëreeg NMA, boo jógee fa bëre wala ngay def affaire NMA wala tey ñu aj làmb Zarko bi, ah, ñoo xam nga loolu tey day doon day promoteur bi day mujj sonnaat. Ndax du def ay sponsor, def lépp ci boppam, di waxtaan ñoom ñu ajaat ko nga ko après dañ la joxaat dara. Xam nga loolu day yàq événement. Day dem ba làmb ji day soof quoi. Dañ ko loolu baaxul quoi. Dañ bëgg mbëri daal xool jàpp benn contrat. Ku ci bëre ba contrat bi jeex, ah, nga dem bëre jiwaat. Mais chaque jour dama daan jël ay ñaari avance, ñetti avance, c'est pas normal. Bon, loolu amul ci football, loolu amul ci football. Bu loolu la football nit di jël ay avance, dem signé fee, dem signé fii, dem signé fee. Tey nga football Angleterre, tey nga football tey Angleterre Liverpool, ginnaaw suba nga dem football City, ginnaaw suba nga dem football Chelsea. Waaw, loolu amul, da ngay jàpp fenn nga signé fa. Waaw, boo fa joué 2 ans, 3 ans nga demaat feneen. Loolu daal ñëpp dañ koy rafetlu.
Mais est-ce que yaakaaruñu ne MMA bi ak lutte traditionnelle bi bokkul moo tax mu jël ñaari contrat yi?
Waaw, dëgg xam na ci neex, mais xam nga tey NMA bi tey boo de maanaam neex, mais boo demee ba yenn qualification yi doo am xaalis. Waaw, fu mu ne nii xuuxal nit ñi rek ñoo fi nekk. Waaw, NMA yi foog nga dem ba yenn catégorie fu ne ñii di NMA yëpp foofu na Reug Reug moo leen ci ëpp xaalis. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga gars yi ñooy wax noonu, ñoom ay boucher yooyu kuy NMA li xam nañ, mais nga bëree làmb tey bu doon loolu la tey mbër yu bëri bu fekkoon NMA moo ëpp xaalis, ay bopp Balla Gaye yëpp dañ fay dem, ay Modou Lo yëpp dañ fay dem, kan moo leen ëpp doole? Lac de Guiers 2 dafay dem, kan moo ko dàq xeex, kan moo ko dàq rafu? Mais dëgg la ko am ñoo xam ne dañuy bëgg sport da leen di neex ak yooyu, ñu pour xam naa seen kayit gën a yomb ak yooyu moo tax ñu fay kii ak yooyu. Mais daal bon, bu ma doon tey bëre ba léegi tey man làmb ji rek laay suivre ba léegi.
Kon da nga jàpp ne gars yi ay kayit moo tax ñuy def MMA?
Waaw, ay kayit ñooy NMA wala def loo xam ne di NMA dafa doon loo xamante ni mën na yàq sa carrière quoi. Ndax mën nga jël coup boo xam ñu dóor la ko foo xamante ni sa làmb mën na jaar noonu, da ngay yàq dootoo bëre, wala ñu wéq la foo xamante ni fa ngay mujj jaar foo xamante wala nga damm damm boobu, ah, day metti quoi, day metti waaw.
Batika, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay di ñaanal réew mi daal, delluwaat suñu papa père ba di ko ñaanal wér ak gudd fan daal, di ko ñaanal président jàmbaar ba Mansour ba ni ko ñu ngi ci ginnaawam daal. Lii mu def rafet na, ñëpp a ngi koy sant, Parcelles 1 ba 26 li dafa rafet. Yàlla na ko Yàlla jàppale daal, may ko wér ak gudd fan. Ñëpp a ngi ko rafetlu daal. Di nuyu tey WSF bi yëpp. Tey boo nee SF bi tey boo di nga lim tey suñu tey Assane Ndiaye, di nga lim tey ñoom Assurance, di nga lim tey ñoom nu mu tëdd waaye sëñ Daam, ñoom booy ñoom kaw si aada yëpp, ay Mamour Thioune, Youssou Koli. Xam nga loolu tey lu rafet la kay, parce que loolu lu rafet la. Di leen ñaanal tey Yàlla na leen Yàlla téye daraja Cheikh Khadim daal. Ku lim rek dooma da ngay juum daal. Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex, defal ko jàmm, defal ko réew mi daal, ba lépp aw ci siraatal mustaqim, ba ku tëdd daal di nga xam ne Yàlla rek a fi ne, Yàlla rek a fi ne. Nit ki foo ne Yàllaa fa ne. Kon dara mënuma kii fu Yàlla rek laay xalaat. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, daraja Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.